Waaw, ma ni roccil bët roccil bar genn watandoo, waaye ku ne xam na lu ci mbëtt du ci bar.
Waaye yéen tàccu leen lii.
Waaw, mais nag man nag dama naan Kamin Dios Camara Lete bi ñu nekk passage juste tawra bi tey va bene, ecco, capisce amore mio.
Waaye yéen tàccu leen lii.
Gars yi, man maa leen xamal benn affaire. Man Dame Diallo mi nga xamante ni si di alliance Thialamber, alliance Cacophonie. Tey jii nii maa ñëw nii tey jii di leen wax, gars yi, dama bëgg ngeen daw gaaw di abonné ci surtout Serigne Ngagne Production, te xam ne ñun fa la ñu nekk, te incha Allahu rabbi gaaw leen abonné, te xam ne am na ay production yu bees tàkk yoo xamante ni si ñoo ngi koy waajal. Bis bu ma ñëwaatee ba affaire yi di jekki-jekki di ma indil ay affaire di ngeen xam ne lépp dëgg la. Gars yi, daw leen ngeen abonné, waa Sénégal, waa àdduna, waa diaspora bi, daw leen ngeen abonné ci surtout Serigne Ngagne Production. O ele Felemeno va bene ecco mbokk Haalpulaar, mbiɗa salmina onon fof, mbeɗa wima on dogue gaaw abonné si surtout Ngagne, surtout Serigne Ngagne Production o, te gandon min Dame Diallo Thialamber mbeɗa ara toon, mbeɗa waɗa toon ay théâtre uji kewɗi belɗi so Allah jaaɓi. Dogue taw, dogue gaaw, dogue gaaw, yo Allah wallu men onon foof, machallah.
Dama ne yow li nga mujjee wax moom xawuma ko, waaye li nga jot a wax moom ci olof moom xam naa ko. Va bene googu nga wax it xam naa ko. Waaw, va bene nag mooy ngeen dem bës notification bi, mooy cloche bi.
Mooy va bene.
Donc ngeen abonné.
Mooy va bene.
Comprendre ngeen, ndax vidéo bu ñëw ngeen mën koo am. Te it nag di xamal ne leen gars yi, surtout Serigne Ngagne Production, ñu ngi waajal loo xamante ne gars yi du lu ñuy wax mais lu ñuy jëf la. Kon nag daw leen ca ba muy teel, ndax séddale kat dañ ni taamu nañ ci.
Kudduy njëkk ya.
Kon.
Tàccu leen lii.